Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbi samawati wal ard allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Summa salaatu wa salaamu ala man baxasahu llahu rahmatan lil alamin, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa alihi wa ashabihi wa xulafaihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokki jullit yi, soppe yi, ñu ngi am mbégte dellusiwaat fii ci seen plateau Prestige, ci seen émission Leeral sa diine. Leeral sa diine muy émission bi nga xam ne lépp loo xam ne jëm na ci wàllu diine, dañ ko ànd ak suñu kilifa, suñu sëriñ, suñu xarit Haj Babacar Ndiéguène, mu leeral ko, tasaare ko, bañ koo taf tafe comme ni mu daan wax. Ñuy gëstu saa su ne di ci waxtaane téere bi nga xam ne tuuti na ci jëmm, tuuti na ci gis-gis, ñu koy wax Laxdari, waaye mag ñi daan ko tuddee làq jariñu, ndax la nekk ca biir téere ba xajul ci kaw suuf ci xam-xam, leeral ci diine, ci yiw goo xam ne day gunge ki nga xam ne mooy jullit bi bëgg a jëriñu ci boromam subhaanahu wa taala. Ñu ànd ko saa su ne suñu xarit, ngeen namm ko, ñun ñu namm ko, président namm ko, muy Haj Babacar Ndiéguène, di ko dalal. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar, di la nuyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Aoudu billahi min asheytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillahi allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Qaalu subhanahu wa taala fi kitabin mubin. Qaalu subhanaka laa ilma lana illa ma alamtana innaka anta alimu hakim. Wa qaala aydan wa ma utitum min al ilmi ila qalila. Sadaqa allahu al azim. Taalibe Cheikh, ñoo ngi lay delluwaat di la nuyu, di la ziyaar, di la ndokkeel, di ñaan ci Yàlla, yal na Yàlla nangu suñu ñaan, nangu suñu jaamu Yàlla. Di nuyu ñëpp, ziyaar ñëpp, comme ni nga ko waxee rek. Koo namm namm na la. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu. Comme ni nga ko daan émission Leeral sa diine la, ñu dellu si waat jàkkaarloo nag yéen, fas yéene incha allahu duggee ci bismillah, génnee ci alhamdulillah.
Fa tabarakallahu, kon mbokk ngeen ko déggandoo, sang bi ni mu àddoo, ni mu duggee, ñu ngi ñaan Yàlla dugg ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Aj Babacar nag, téere baa ngoog, yaa ngi moom, sa téere la, Laxdari ngoog, téere jullit yaa ngoog, téere bi nga xam ne day jàngale diine, nga xam ni boo ko ngëbee rek wala nga am ci lu bare bare rek, mën ngaa jaamu Yàlla anam goo xam ne dañ ci mën a am yaakaar. Nga nekkoon ci bunt bu am solo nag, ci wàllu laab, muy sangu set. Xaaj Babacar, nga démontré ko fi, wane ko fi, luñ ci mën a fàttali rek?
Waaw, fa tabarakallahu, taalibe Cheikh, di kontaan bu baax dajewaat. Ndax di def lenn, àdduna di la woo, di la fàttali, àdduna di la woo, di la ñaax, ba mbir moomu nga bàyyi ko xel. Ba ñu dugg ci 2022, ma ne la ren dootul Leeral sa diine rek. Léegi daa am benn rubrique bu ñu woowee nàññ, ndax leeral nàññ. Nàññ ba nag mooy doon jëf ja, génne démonstration yi. Ndax loo wax wane ko baax na. Te it liñ naan un image vaut mille paroles. Wane leen nit gis ko moo gën a ëpp doole nga wax, ndax am na koo xam ne bu déggee du mën a xam, waaye boo jëfee mu xàmmee. Ñu am fu ñu tolloon nag, muy téere bu ñu naan Laxdari. Di waxaat la ma daan wax rek, ñun ci benn ngir la ñuy waxee. Waxewu ma ñaari ngir, waxewu ma ñetti ngir, rawatina réew mi niñ fi toll à 99% ñi jàng wala ñi jàng ca ja ñuy dem bay jàngale, li ci ëpp ñoo ngi jàngale ngiru mazhab imam Malik. Téere bii ngiru imam Malik la, moom la ñuy jàng. Kon lépp lu ñuy wax, ñoo ngi koy tënk ci ngir googu di ngiru imam Malik.
Macha Allah.
Bañ a génn fenn, ndax confusion day am, wax yi bari. Xam nga yenn saa yi masala yi bari, nit ñi coow li am, nga dégg kii wax, kii wax. Xam nga lu tax? Li ëpp li toujours di wax mooy dañuy indi yeneen i ngir boole ko ci. Moo waral coow li, nit ñi dootuñ xam sax fu ñuy teg seen tànk. Mais nag bu dee da ngaa tegu fenn, am benn yoon boo xam ne fa nga jaar.
Dëgg la.
Ku la gis fekk la fa, ku dul foofu doo nekk feneen.
Dëgg la.
Macha Allah.
Day tax doo réer.
Dëgg la.
Confuse yi bari mooy wax yi bari yi, télé yi bari, ba pare kenn ku ci nekk di wax ngir ga nga déggee wala ngir gi lay arrangé. Fii nag waxewuñ benn ngir. Ngiru imam Malik la ñuy waxee, ndax téere bii di Laxdari, imam Malik moo ko bindi, al Axdari. Ñu tolloon nag fu am solo. Waxoon naa la ni une rédaction est composée en trois parties. Il y a l'introduction, il y a le développement et la conclusion. Fi mu ne nii jóge nañ ci introduction téere bi, ni mu waxee li ko tax a jug ak li am. Waaye bu ñu jógee ci loolu, ñu dugg ci développement bi, toj ko, tasaare ko. Waxoon naa la fii du ñu ko taf tafee, mais dañu koy tas tase, parce que dama bëgg affaire bi ñu koy toj ba mu leer benn par benn. Waaw, looloo tax nag ñu ñëw am fu ñu tolloon, ñu jotoon fay jàngale ci laab, jotoon fay jàngale ci ni ñuy sangoo set, jotoon ñu jàngale yan façon ndox a baax, yan nit ñoo war a sangu farata.
Ba ci ni ñuy jàppee sax jàngale ko.
ak Jàngale nañ sax ba nit ñuy jàppee ci biir njàpp ma lépp, ndax ci biir njàpp dafa am ci loo xamante ni sangu farata la, ndax sangu farata mën naa yóbbaale njàpp, mais njàpp mënta yóbbaale farata.
Wallaay ndeysaan.
Gis nga ko ci biir. Yooyu yëpp nag am ci biir, ñu ci doon waxtaan ba Yàlla def nag ñu am fu ñu tolloon. Muy fii nga xamante ne moom lañ toll, muy page 11 ci téere bi ñu yore. Nga xamante ni dafa xaw a ànd ak français, dafa wuuteeg beneen téere bi. Ñu tolloon ci faslu laa yaxilu li junubi duxulul masjidi. Waa ki nga xamante ni Yàlla def na dafa gis mbaax, ki nga xamante ni Yàlla dafa def na góor la, mu am janaaba, xëy suba sanguwul, ñu yónni ko ci jàkka ji, ndax war naa dugg ci jàkka ji? Ndax mu kalaf bi war naa jàng alquran? Waaw, wax buy fekkente ni daa am lu nekk ci moom, ndax war naa jàng wala warta jàng? Foofu nag la ñuy jël récapituler ko, dajale ko ak sangu farata bi nga xamante ni ku ko bëgg a gisaat ci émission yi ñu mujjee def ci Leeral sa diine, boo defee Leeral sa diine di nga ko gis.
Incha Allah.
Di nga gis façon démonstration sangu yi ak ni ñu sangoo ak ni ñu ko defee yépp. Ñu fas yéene nag continuer ak yéen tey ci fii ñu toll mbind mi. Bu ñu paree ñu dugg ci laaj yi ak tontu yi, incha Allahu. Bu ñu paree nag la ñu war a duggee muy tiim. Nga xam ni tiim dafa laaj benn démonstration, dafa laaj jàngale, ndax dafa nekk loo xamante ni lu jafe la ci doomu aadama yi. Ñu koy faral di def, ndax léegi ndox daa yomb ba pratiquer bi buy boo ko faral di def da nga koy fàtte.
Da koy fàtte.
Ba doo xamati. Mais jafewu la xam. Mais dinañ ko jëf ba doomu aadama yi kenn ku ci ne xam na lañ ko jëfee. Tey ñu ne faslun, wax juy tàqalee ngi nii. Laa yaxillu, du dagan, lil junubi, ñeel ko am janaaba. Janaaba nag boo ko déggee, góor dina ko am mu génn ci moom. Bu génnee ci moom, tubayam tooy, mu yeewu gis ko amul ndox, ñu yónni ko ca jàkka ja, ñu ne ko kon daganul ci moom du xuulul masjidi, muy dugg ca jàkka ja. Dégg de? Kon jàkka ku fay dugg da ngaa war a set, ndax yére ba boo fanaan ak moom mën nga koo fàtte dugg ca jàkka ja. Waxuma la sax mën ngaa ñàkk a set, ñu yónni la ca jàkka ja, nga fàtte ko. Boo demee bay waaj a dugg, sa xel dem ca, neel waa ji mënumaa dugg parce que laabuma, nga dem. Waaye bul rëy mukk, bul ne yàgg Yàlla la kese, parce que bërëb boobu dafa nekk bërëb boo xamante ni ëpp naa di dugg te setuloo. Fii la ñuy xamee ni jàkka ëpp naa di nelaw. Waaw, ndax boo fi nelaw ndab mën na la caa dal. Mooy lan? Ngay nelaw ba si yàgg gént ànd ak kenn, surtout bay tooy. Te bu tooyee nga bërëngu ca, te tëdd boo xam ne defeenu nga def la tooy, mën naa tooyal bërëb bi nga xamante ni moom mooy sijaada jàkka ja wala moquette ba wala tapis ba. Te boo jógee yow mën ngaa setal ba set dem, waaye nag bul fàtte ni la nga tooyal dañ ko war a raxas. Waaye buñ ko xamul, ku ca julli du am julli, te bu amul julli, yow moo nga xamante ni yaa fa nekkoon ba gàngat ga dal la. Kon sobe soosu la fa def te julliwul, Yàlla nanguwu ko, dañ koy teg gàll ko ci sa kaw.
Dëgg la.
Kon gis nga danger bi ci ne. Kon daganul ci jullit bi muy dugg jàkka, rawatina mu ànd ak li nga xamante ni mooy janaaba. Kon boo déggee ni nit mën naa dugg jàkka te yorewul njàpp, waaw, Kon nit mën naa dugg ci jàkka te yorewul njàpp.
Njàpp.
Mën naa yore njàppi toog njàppam toj ci biir jàkka ji, wàññiwul dara, mais mu dem jàppiwaat ñëw. Kon daganul. Wala daganul xiraatul quraan yi, di jàng alquran. Ah waaw, jullit bi moom bu jàngul alquran moom lu mu war a jàng? Mu ne ah, kon daganul ci mukkalaf bi, muy majeur bi, muy jàng alquran di ko liir, illal aayatu, lu dul aaya. Gis nga ko de. Kon képp koo xamante ne gis nga kaamilu alquran te yorewuloo njàpp, jàngaloo wuñ la ko. Ki nga xamante ni yorewul, dafa yore janaaba, jàngaloo wuñu ko alquran. Tey bu ko yore woon, xelam dem ca, dañ ne la teg ko ci suuf nga dem jàppi. Bu dee janaaba la, nga fàttali ko ko, teg ko ci suuf nga dem sangu ci farata, boole saak sa njàpp, boo paree nga doog koo laal. Waaye nee na lu dul aaya. Waaw, mu ne aaya alquran Nu mu toll?
Nu mu toll?
Mu ne xul walaahu ahad ca la. Baax na, aaya rek la. Tey boo demee ci Wars, am na ñoo xamante ni bokkul ak Xafs.
Dëgg la.
Xaaf, nuun, xeemiim, gis nga yooyu, alif laam ree, gis nga ko.
Alif laam miim.
Alif laam miim, yooyu yëpp ay aaya alquran la bu fekkente ni ci ngiiru Warsh la. Nga gis ni kon aaya boobu may nañ la ko. Ñu ne waaw, foofu rek la nuru. Mu ne wa naxwuhaa, aaya yu nuroog yooyu. Kon may nañ la nga jàng aaya wala lu nuroog aaya nga jàng ko. Léegi nag mu ne wa naxwuhaa, lu mu jublu ci loolu? Mu ne kon comme par exemple mu ne li tawa di, ngir nga muslu, ngir nga muslu. Kon tey ji ayatu kursi.
Bu dee muslaay la.
Waaw, lu mel ni falaxi, lu mel ni naasi, yooyu nga xam da nga koy musloo ci bëccëg bi, di ko faral di ñaan, wa naxwihi, ak yu nuroog yooyu. Kon may nañu la ko, ndonte setuloo nga jàng ko. Moo tax bala ngay tëdd, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ku ci ne boo bëggee mucc ci lépp luy guddi ak noon ak ay, yonent bi nee na bala ngaa tëdd na nga jàng ayatul kursi yi, ëf ko sa loxo, raay ko ci sa yaram. Nee na nit du la liggéey ba mu jàpp, kenn du la mënal guddi, te yi dox guddi, ndax guddi daa am boroom, Yàlla mën na la cee musal. Kon gis nga ko, ñaan dafa am solo. Ba ko am sobe sax, lislaam am na benn quota bu mu la jox ne la dee ko ñaanee, parce que ñaan dafa baax, rawatina jullit dafa war di ñaan. Mu ne it wala yajuuzu, daganul, liman, ñeel ka nga xamante ni laa yaqdiru, attanul, alal maa il baaridi. Gis nga, alal maa i, ci ndox. Waaw, mu ne waaw, ki attanul ndox, waaw, kon da cey jublu lu tax? Mu ne déedéet, baaridi, ndox moo xamante ni daa sedd. Ah, kon daganul ci koo xamante ni ñimewul ndox mu sedd. Noonu nga koy firi.
Waaw.
Ñimewul ndox mu sedd, an yaatiya, muy dikkee, zawjatuhu, soxnaam. Allahu akbar. Kon Waaw, seddaay bi bu seddee.
Ñi ñeme ndox mu sedd bëreetul de. Même bu tàngee sax, nit ñaa ngi tàng ndox léegi. Xaw ma organisme yi baaxutul, xaw ma lan la, waaye ñi ñeme ndox mu sedd bëreetul.
Waaw, bareetul, parce que nit ñi wératuñu. Ñaareel ba it, ah, tabaarakallaa, boo am loo xam ne boo ko tàmmee dootoo ko mën a ti bàyyi. Waaw, mais boo tàmmee sa yaram, bu seddee nga nekk ca, bu tàngee nga bàyyi. Waaw, mais bu fekkente ne heure bu seddee, rawatina it climat bi da ciy joué, da ciy joué.
di Dëgg la.
Da ciy joué. Waaye lu mën a xew rek, na nga ko mënee defee ko te mën a am wér. L'islam loolu la la digal pour nga defee ko. Mu ne nag ki nga xamante ne dafa am soxna, nekk ci seddaay bu metti, mu war a ànd ak moom ci guddi gi ci kaw lal bi, te moom ñimewul ndox mu sedd, te xam na ni bu àndeek moom daa war a sangu ci fajar gi, war a dem julli ca jàkka ja fajar. Mu ne na ut gaz dugal ko ci néeg bi. Noonu nga koy firi. Na ut almet wala briquet dugal ko ci néeg bi. Na ut marmite dugal ko ci néeg bi. Na ut ndox, bu dee jamono jooju ndox day ñàkk, mu ut ko dugal ko ci biir néeg bi. Mu ne yii bu dajee nga doog a ànd ak sa soxna. Gis nga, bu dajewul waroo ànd ak sa soxna. Allahu akbar. Mu ne moo tax mu ne xataa lu dul yuidda, dangaa préparé al alata, jumtukaay ya, muy briquet bi, almet bi, Gaz bi, wala fourneau bi, wala këriñ bi,
Wala gaz.
Wala marmite bi.
Wala bu la neexee sax nga tàngal ndox def ci thermos tëj.
Très bien, nga def ci thermos bi Rek ñulug.
technique bu bees a ngoog. Waaw.
Dolli sangu.
Rek sangu.
Loolu la wax. Mu ne ah, kon foofu rek la yem? Mu ne déedéet. Toute règle a une exception. Moo tax l'islam bu leen musa wax lii daganul ba faaw, déedéet. Wax naa la fii ne la sàngara am na benn côté dafay dagan, yàpp mbaam xuux am na yoo xam dafay dagan, mais par circonstance la, par exception la. Moo tax mu ne kon ki am soxnaam war a ànd ak moom te ñemewul ndox mu set, daa war a am jumtukaay bu dul loolu ba mu ànd ak moom ci guddi. Waaye ne mu ne ilaa lu dul ka nga xamante ni nag an yaxtalima, daa teel a tëdd, gént ci biir gént gi am ku mu àndal ci biir gént gi, moo xam ku mu mënti doon, ba mu ànd ak moom far Yàlla def am lu génn ci moom. Mu yeewu ci biir gëdd gi gis ni moom kat ah lii tayu ko, daa gént ba gis ko. Ñu ne ah kooko nag may nañu ko, mën naa yee soxnaam ci guddi gi ne ko kaa ñu ànd, ndax kat Yàlla dogal na gént naa fi te préparé wu ma, kon may nañ la ko. Kooku boo àndeek soxnaam li des ci guddi gi, ah dëgg-dëgg Yàlla téere ba ne fala shay'a alayhi, dara du la ca war. Mën ngaa ànd ak moom ba mu neex te terewul boo xëyee suba nga doog a tàngal, ut say jumtukaay ci heure bu la neex nga sangu, boo paree nga doog a julli. Kon na ngeen jàpp ni képp koo xamante ni da ngaa war a ànd ak sa soxna ci seddaay, ci climat boobu, yow li la war mooy nga préparer say jumtukaay. Kon fii l'islam day jàngale ni jigéen daa war a préparer borom këram avant muy ñëw.
Maanaam organisation.
Organisation ba ci sax booy ànd ak moom da ngeen ko war a organiser avant guddi gi. Fii day wane ni góor it war naa mën a jonge. Daa war a mën a jonge ci digganteem ak soxnaam, du góor du jigéen da ko war a jonge, moom it préparer ay jumtukaayam. Tabaarakallaahu, bu ko defee mën a ànd ak soxnaam ci anam boo xamante ne dañ koy préparer, ndax ànd di ci kaw lal ba psychologiquement, moralement, dina tax nit bu ko préparé dina tax Yàlla def mu gën faa yàgg ci diggante moom. Dina tax mbégte am, dina am cofeel mën a am sa digganteeg ki ngay àndal. Kon loolu la téere bi jàngale. Kon buntu boobu foofu la yem. Kon bu ko defee rek sang bi, damay bañ a jéggi, ndax bu ñuy dugg ñoo ngi duggaat ci tiim.
Tiim.
Te insha allahu taala dama bëgg boobu moom bu ñu waxee def démonstration.
Démonstration.
Tabaarakallaahu.
Macha allah.
Kon li ñu mën a jàpp rek mooy nit bala muy jàng alquran na set, nit buy jàng alquran na laab, nit buy dugg ci jàkka na laab, nañu moytu nelaw ci jàkka yi, nañu bàyyi xel ni terewul nit war naa ñaan doonte setul, tàllal loxo Yàlla, ndax ñaan dafa war ci bépp jullit. Bokk na ci it jigéen daa war a préparer borom këram bala moo ñëw, waaye borom këram it daa war a waajal boppam balaa soxnaama di ko woo mu ànd ak moom. Ndax kat l'islam loo gis, toute règle a une exception. Kon may nañu la lañu la may bu fekkente ni da ngaa gént. Ah taalibe Cheikh, tey lii la ñu indi ci mbind mi, rawatina ci seddaay bi ñu ne. Kon ci heure bi ñu ko waxee baax na trop ci jaamu Yàlla yi, tabaarakallah.
Fa tabaarakallahu, macha allah, mbokki téléspectateurs yi ko déggandoo seen première pàcc ci seen émission Leeral sa diine mu ngoog. Ñu nafaroon rek li nga xam ne mooy laxtari bi nga xam ne oustaz suñu sëriñ indi na ko jëmale ko ci wàllu sangu set. Yéen a ko déggandoo, leer na nañu, macha allah, duñ ci am luñ ci sotti, ndax bi ma ci gën a intéressé, Hadj Babacar, mooy trois étapes yi nga wax.
Dëgg la.
Balaa ngaa sëy ni nga koy waajalee.
Très bien.
Booy sëy ni nga koy préparé. Ba pare da ngaa sóoraale après sëy ba muy jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Kon jullit bi dafa war a fàggu ci ñett yooyu, mooy avant bi, pendant, après. Hadj Babacar indi ko introduction, développement, conclusion.
Conclusion.
Mu nekk loo xam ne am na solo. Hadj, ñu dugg ci ñaareelu pàcc bi, muy pàcc bi nga xam ni askan wi ñooy laaj. Képp koo xam ni bëgg nga sa diina leer ak bunt bu mënta doon, boo ñu wootee ci 77 550 09 66 wala nga envoyé ko ci WhatsApp rek, Hadj Babacar dina ci jot, ñu mën koo faram-fàcce, leeral ko ba nga xam ne li lëmpoon sa xel dina leer ci wàllu diine. Hadj Babacar, kii suñu xarit ba loo xam ni ma nga ca Espagne, ñu koy wax Aline Diop. Aline Diop dafa am lu ko jaaxal, muy événement bi ñu génn, muy Coupe d'Afrique bi. Nee na dafa gis ay kilifa yu wax ba waat jaayanteeg suñu boroom, ñii ne du ñu egg fii, ñii ne du ñu am ndam. Ñooñu waat googu ñu waat lay njëkk a laaj rek balaa dara di xew, lu ci islam am.
Ba ñu waatee ba pare nag, suñu Yàlla dogal ndam li ñëw fi, te la ñu waxoon din doon loo xam ne du dëgg, lan la ci sharia wax?
Waaw, fa tabaarakallaahu, da nga laaj question bu am solo, muy actualité bu doy waar. Ndax yenn saa yi da ngay am kersa sax, da ngay rus. Waaye nag ñi yamuñu, ñi yamuñu. Mais nag naa la xamal, Yàlla fa mu nekkoon démb jugu fa. Bokk ci de, fa mu ne woon jugu fa de. Te dama lay wax na la seesu Yàlla bi, seesu Yàlla kenn rekk ci mën a toog mu mat ko, muy moom Yàlla. Moom laa la xam, bu dee mbubb la, moom dong moo ko mën a sol. Keneen ku ko sol dina direeku ci sa kaw. Xam nga yenn saa yi nga jël yére jàmbur àbb ko sol ko, dañuy xam ne yow yére bii moomoo ko, ndax day direeku.
Waaw,
Rawatina Yàlla nag, moo ngi mel ni njoolam ak ngàtt ngàttaan.
Wallaay.
Nañ jël Yàlla jox ko cëram te bàyyi caaxaan yi. Nañ jël Yàlla li mu moom, ñu bàyyi kook moom. Gis nga xaybu, li war a ñëw Yàlla rek a ko xam.
Dëgg la.
Ñi ko Yàlla xamal sax, te dama lay xamal ne la, képp koo dégg muy faral di bari wax, di wax naa gis naa nangam, foo ko dégg mu naan la man maa gis nangam, Yàlla moom wax nangam. Xoolal, Yàlla du dénk kuy senn.
Dëgg la.
Yàlla du dénk kuy senn.
Wallaahi.
Yàlla du dénk kuy senn de. Yonent bi ba mu demee Isra wal Mi'raj, bàyyil xel ni bu baax, am na la mu fa gis te Yàlla wax na ak moom de, waaye waxul lépp.
Wallaahi, wallaahi.
Waxul lépp de.
Wallaahi ndeysaan.
Moo tax xam lépp it wax lépp baaxul.
Baaxul.
Man daal képp koo xam ne sax da ngay wax, man moom Yàlla dafa def moom, booy wax sax, waxuma la sax, waaye loo gént démb sax wala nga naafel démb boo ma koy wax, man de man daal gëwuma la. Waaw, li ci des nag, l'islam dafa wax ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw li yasmut.
Wallaahi.
Ku mënta wax lu baax noppil. Waaye nag képp koo xam booy waat, waatal ci Yàlla. Lii ñëw nag Yàlla rek koo xam, kon jullit noppi ci moo ko war. Te bul fàtte ni am na leçon bu garaaw bu Yàlla jox yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi dañoo ñëw di ko laaj ay question, mu fàtte, te da koo fàtte de. Incha Allah rek la fàtte.
Fàtte.
Yàlla toog 40 jours yebalul Jibril ci moom, arrêté mbir mi.
Te mooy soppeem.
Te mooy soppeem, ak ni mu ko bëggee ak li mu wax ci moom ne bu doon bëgg rek man Yàlla am naa ku may bëgg, moom laay bëgg.
Moom lay bëgg,
Te moom laa bëgg it. Kon ku ma bëgg bëggaleen ma moom. Waaye daa xëy suba rek arrêté lépp, dagg wifi bi, dagg internet bi, Rocci courant bi, fay lamp yi ba amatul dara, ba yonent bi sax daa xëy suba dem ca montagne ya ndax jaaxle.
Rocc courant bi. Jaaxle.
Waaw, kon nag ginnaaw yonent bi moo fàtte incha Allah, ñu defal ko 40 jours. Waaye ñiy wax tii te ñu wax ni ay jullit lañu, nañu moytu, nañu moytu, nañu moytu. Moom daal nañu moytu palaasu Yàlla. Képp koo xamante ne nag def nga loolu, war ngaa tuub delluwaat ci Yàlla.
Surtout.
Te it da nga bañ koo defati. Ndax sharia bokkul ak palaasu Yàlla, daa am leen lu ko moom de. Te bu yàggee shirk day dugg, bu yàggee ngëm day rikkiku. Ndax am na koo xamante ni dootul gis Yàlla, yow lay gis.
Yow lay gis.
Te bu la ñëwee teg la, jël na Yàlla place am teg la.
Rawat na sax oustaz yàq jikko ji, ndax bu fekkee da ngay tàmm wax lu dul dëgg.
Dëgg la.
Waat ci Yàlla, wax lu dul dëgg, Yàlla àtte du dëgg, nga répété di ko répété, ñu ne ci dëkk boo xam ne, réew moo xam ne 95% musulman la. Itam oustaz, nit ñi di seetaan, est-ce que itam génération bi màgg du ñu yaakaar ni itam wax lu dëgg yomb war nañ koo yombal?
Ah mais yow taalibe Cheikh, yow wax naa la ko fi woon. Ñun fii depuis 5 ans ñoo ngi fi di def leeral sa diine.
Diine, wallaahi.
Ah, ku mel ni Kounkandé.
Wallaahi.
Ci benn une heure de temps ne damay xar géej Mu am 1 million de vues.
géej.
Maak yow def nañu fii, yow maak yow mosuñoo am 1000 vues.
Yaay Daouda moo ñu, Daouda ak El Hadj ñoo ñu nëbb. Daouda ak El Hadj ñooy nëbb suñu
Mais 1000 vues amuñu ko parce que léegi réew mi ku dul wax lu dul dëgg yow la ñuy déglu, yow la ñuy àndal. Boo dul wax dëgg sax duñ la déglu. Booy wax lu baax, booy wax njariñ li, boo nekkee ci lu baax doo ko def. Mais yëfi caaxaan yi ay 1 million de vues la am. Keroog Kounkandé 1 million de vues ci benn journée. Maak yow 5 ans mënuñoo am sax 1000 vues. Sëriñ bi, kon adduna moo yàqu nag.
Déedéet, waar.
Waaye qulil xaq walaw kaana murran.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg moom mu neex mu naqari, bu néewee suñu yoon newu ci, ñun ne leen wax dëgg.
Dëgg la.
Nañuy nangu dëgg, wax dëgg te nekk ci dëgg, tey déglu dëgg nag.
Tey déglu dëgg am na solo, tey déglu dëgg. Oustaz, kii dafay laaj, daanaka da doon suivre émission bi, nee na kon dafa mel ni bi ngay waxtaan ci ki nga xam ne warta dugg jàkka te amul laab, ndax la ko ca war a fekke. Da daan gis ni bu nit mësaana tumuranke jóge dëkk ba dëkk, Léeg-léeg da daan fëgg ki yor jàkka ja, ñu dalal ko, mu fanaan ca jàkka ja. Est-ce que loolu war naa mën a valable ba léegi? Ndax kooku xamuñu jikko, xamuñu melokaanam. Est-ce que war nañu jël di nit ay étranger leen fat ci jàkka yi ñu fay fanaan?
Waaw, xam nga, tabaarakallah, wax nga lu am solo. Comme lu mel ni ndeysaan maam Rawxaan Ngom radiyallahu taala anhu, di nuyu njabootam gi yëpp, di nuyu Haji Bachir Ngom ca watu garage.
Grand Standing.
di nuyu Waaw, Grand Standing. Di nuyu bu baax it, tabaarakallaahu, ki nga xamante ne mooy Abdou Khadir Ngom, nekk kër cité ouvrière, watu kër Issa. Dafa daara ju rëy.
Macha Allah.
Di sëtu maam Rawxaan, waaye di nuyu njabootu Oustaz Alioune Dieye, tabaarakallaahu, njaboot gi yëpp. Maam Rawaan bu daan ñëw du dal fu dul ci jàkk. Xam nga lu tax kooku, lu tax ñu dalal ko ci jàkka ji? Xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que moom xam na sarti jàkka.
Macha Allah.
Waaw, doo jël jàmbur, déedéet.
Déedéet.
Yenn saa yi suñu mbokk ibaadu yi dañuy ñëw ne dañuy def daawa. Daan nañ ñëw sax, léegi sax daa bareetul, xaw ma lu xew. Mais daan nañ ñëw suñu jàkkee kër maam Alaaji, mais bu ñëwee ñoom ci jàkk ja la ñuy dal. Mais ñooñu dañoo xam charte yi.
Ñoo ñëw pour jaamu Yàlla sax.
Waaw, pour jaamu Yàlla.
Ñëwuñu pour nelaw.
Ñëwuñu pour nelaw. Kon ku fa ñëw pour lu la féex, lu la neex, déedéet. Kon foog mu bokk ci charte yi, yow mi fay ne nga xam ko. Bu dee jàmbur la nag, xamuloo ko, mu tumuraanke, amul fu mu ne, nga defal ko ko it, yow mi ko fay dugal dafa war, sharia nee na na nga ko wax ni na nga yore njàpp, ndax bërëb bii ku fi ne na nga yore njàpp, ndax néegu Yàlla, ndax wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a llaahi ahada. Loolu daal la ci.
Macha Allah. Oustaz, laaj bi kii dafay ne dafay wird, maanaam mu yor wird tijaan, doon wird, waaye dafa tàmbale wird bi laata waxtu wi di jot. Bi waxtu wi jotee muy laaj ndax dafay dagg wird bi julli waxtu bi, wala mën naa eggale pare doo ko teg waxtu wi.
Maanaam waxaatal ma dégg.
Maanaam dafay wird, yor maanaam wird boo xam ne wird la buñ ko jox. Di ko mu koy jox joxe sax waxtu wu jot. Bi mu koy tàmbalee nag boobu julleeguñ, noddaguñu. Muy dem ba ci digg ba dégg ñu nodd war a joxe farata. Mu ne foofu day dagg wird bi, julli ba noppi eggali wirdem, wala mën na eggali wirdem doogu julli?
Waaw, wax nga lu am solo, wax nga lu am solo. Sharia moo jiitu tarixa. Na leer.
Très bien.
Jullit moo jiitu tiijaan. Jullit moo jiitu murit.
Dëgg la.
Bala ngay doon murit baa tijaan baa xaadir baa laayeen, da ngay doon jullit. Jullit nag fu tarixa amee day dëppoo li sharia wax. Koo dégg mu ne la ci tarixa la ne, te li muy jëf dëppoowul ak li lislaam wax, newul ci tarixa. Layu boppam la, du sëriñ ba ko créé, du kenn. Moo tax koo dégg ñu naan taalibe sëriñ Tuubaa la te moom newul ci li lislaam ne, ñu ne lii wuute na ak lislaam, amul lay, newul ci dëkk. Koo gisit comme liñ ko waxee, da ngay wér di tarixa bi. Yow boo jëlee wérd bi di ko wérd, bu heure julli jotee, Cheikhu Tidiane nee na arrêté la nga doon wérd, fu mu doon arrêté ko fa, dagg ko. Fi mu ne nii sax nee nañ tarixa bi boo doon jiital wérdu suba, ngay wér di jékki-jékki ñu ne asalaatu xayru minan nawmi, bismillah ñu julli, da ngay dagg wérd wi, julli. Boo paree fa nga tolloon nga téye ko nga eggale te doo wax. Kon daal julli moo gën a foor wérdu tarixa cheikh, na leer. Julli moo gën a foor jàng xasaayit, na leer. Julli moo gën a foor conférence bu ñu toog di waxtaanee ci yonent bi. Julli moo gën a foor nga ñëw di tagg yonent bi, da nga koo war a arrêté bu heure julli jotee nga julli, boo paree nga delluwaat ci jàkka ji. Kon nag inna salaata tanha anil fahsaay wal munkar, waaye na xaafizu ala salaati wa salaatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Yàlla ne bu heure julli jotee bàyyi leen lépp li ngeen di def, ngeen dem julli ci.
Sëriñ. Tabarakallah, macha Allah. Oustaz, ñu jeexale ci laaj bi nga xam ne suñu xarit bi nga xam ne mooy Idda Jéey, moom tamit moo ko yor, yor njabootam goo xam ne dañuy jàng. Waaye gis na jamono ji ak grève yu bëri yi, moom xale bi dafa nekk ci privé boo xam ne dañ leen di génne saa su ne. Mu ne nag comme xale bi jàngul dara du fay weer woowu. Léegi nag ñii ne ko da nga koo war a fay ndax engagement la, te xale bi génnul ci coobare boppam. Muy laaj nag nan la ko ci islam digal.
Waaw, fa tabaarakallaahu, xam nga maanaam l'islam L'islam daa am ñaar. Xam nga keroog Omar Ndiaye doon na fi poser question bu doy waar. Ki am restaurant di fa liggéey, moom lu mu fa nar a lekk da koy fay. Loolu ca contrat ba la. Maanaam bu ñu waxee ñoom ñu ne 9 mois yi da ngay fay. Xale bi bu jàng sewul it, bu weer bu jotee da ngay fay. Léegi nag bu fekkente ne xale bi daa jàng si, maître baa jàng siwul, ndax ñooñu ñoo war a ut maître buñ jàngale, kooku weer woowu waru koo fay. Daa am yoon. Maanaam xale bi bu jàng siwul, ñee matal nañ seen engagement, kon moom day fay. Bu fekkente ni ci boppam it, moom ci boppam, ñoom ñoo matalu seen engagement, mais xale bi ñëw na heure bu ñu ñëwee ci boppam, ñoom ñoo indiwul maître bu ñu jàngal parce que amuñu ku ñu fay. Kooku moom bu weer wa dee warul fay.
Warul fay.
Warul fay.
Bu fekkee xale bi dem na jànge, maître ba ñëw na, waaye gréviste dañ leen di génne saa su ne nag ba weer bi mat.
Waa kooku loolu nag, loolu moom bu fekk xam nga bu dee privé bokkul, ndax la majeure partie.
Privé dañ leen di génne.
Privé dañ leen di génne, la majeure partie nag privé duñ leen génne, ndax ñoom war a jël seen matuwaay, ndax privé bokkul ak public. Ndax boo jëlee génne privé, kon responsabilité moo ngi dem ca ka nga xamante ni moo moom établissement, kon du fay, du fay parce que moo woote privé. Bu fekkente ne public la nag, nguur gi sax ci yoon, te loolu la inspecteur yi, loolu la dañuy ñëw suivre leen, bu ñu paree ñu wàññi seen xaalis ba pare balaa ma leen. Kon sariya la ñuy wax, kon la demoon fee ca public ba day mel ni day delluwaat ci privé.
Macha Allah, oustaz daal daf mel ni oustaz daal, oustaz da nga waxoon émission bi leeral sa diine, waaye leeral nañ sa diine la. Oustaz, waxtu yi moo ñu xoj. Technicien yaa ngi ñuy jox signe ndax yeneen émission ñu fi jàll. Seen émission leeral sa diine mu ngoog, oustaz Hadj Babacar a ngoog, bëgg tey émission bi nekk ren gi émission leeral nañ sa diine, ànd ko démonstration.
Waaw.
Oustaz, koy sant, koy gërëm ak nooy
Sant Yàlla rek, gërëm, kontaan ci daje bi ñu dajewaat, ndax yow laay njëkk a sant, ndax defee ko ku ne defal la ko yow, defal ko yow moo gën, ndax yow laaj yi ngay laaj moo am solo.
Macha Allah.
Laajin bi ba pare nit ñi dañuy sawar di dajeeg yow di la jox. Yàlla xam na ni ah man duma ko yëg.
Dëgg la.
Da ngay ñëw rek jox ma.
Wallaay.
Te ñu kontaan ci bu baax.
Ndeysaan.
Waaw, te it boo ñu ko joxalul woon it, ñun amul problème, on va faire ce qu'on doit faire réellement.
Dëgg la.
Kon yow la ñuy gërëm, sant la, ndax émission bi ñëpp dañ la ciy gërëm, taxawaay bi ak pédagogie bi ngay jàngalee. Beneen bi ci des mooy waa Kër Cheikh la ñu ko jox. Rabbe yëpp.
Macha Allah.
Ndax guddi gu ñett suñu waa ji fa ne ndeysaan, tabaarakallaahu Mbeng, di nuyu bu baax soxnaam, soxna Xujja Mbeng, di suñu soppe, tabaarakallaahu, ñoo ngi koy gërëm di ko sant. Xam ne émission bi tey moom la ñu ko jox. Waa Kër Cheikh yëpp, rawatina képp ku sant Mbeng, rabbe ñoo lay jël cër bi delloo la ko.
Macha Allah.
Rawatina coach Abdou Mbeng, ñu naan ko Cheikh Abdou, ak yaayam ak soxnaam, moom daal bàyyiwuñu kenn, mbengeen gi yëpp. Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla doon leen sutura, di ñaan ci Yàlla it Poroxaan ñi dem ci jàmm, Yàlla na ñu ñëw ci jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal moo di suñu kàddu. Lu fi baax Yàlla, bu amee gàllankoor kenn matul, Yàlla rek a mat. Fii ñu toog ñëpp lañ fi toogal, matuñu, Yàlla rek a mat. Kon nag wama utitu minal ilmi ila qalila, jàmbaar amu fi, ku Yàlla jàppale fi am. Kon nag wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yow tamit di am mbégte rek, Hadj Babacar, di la bége, ndax saa yoo addoo rek ñëpp kontaan, et saa su ne dañuy laaj ana oustaz Babacar, seen émission yi, seen émission yi, seen émission yi. Kon dafay wane ni askan wi ñu ngi koy déglu, askan wi ñu ngi am satisfaction, mu ngi leer ci seen nopp yi. Yal na Yàlla dolli, yal na Yàlla motali. Seen émission Leeral sa diine moo fi nekkoon. Képp koo xam ne bëgg ngaa dugg ci émission bi, di woote ci 77 550 09 66. Boo amee ay laaj yooyu tàbbi, nga sànni ko ci WhatsApp ñu jël ko, wala nga woote ñu jël ko. Incha Allah bu ñu indee Hadj Babacar dina ko tasaare ba mu tasaaroo, waaye kenn du ko taf tafee, pour askan wi jëriñu, pour ñëpp jëriñu. Di gërëm nag suñu techniciens yi, di gërëm le PDG Pape Doumbia, liggéey bi nga xam ne bëgg na koo sumb ci Prestige, ndax dafa jël beneen engagement. Yàlla na ko ci Yàlla dimbali, dimbali ci képp koo xam ne yaa ngi ci personnel Prestige. Yàlla defal ñu jàmm, sutura ñu àdduna, sutura àllaxira, kër gi dem ba ci kanam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.